Ndioro, di ziar Kounkandé Di ziar ñëpp ñëpp ñëpp.
Ngi ci jàmm bu baax.
Waa Gétt Bay, ziar naa ñëpp.
Fay nañ la, King Bachir.
Ndioro.
Gina, ci loo ne?
Ziyaare leel ma mama Dégg nga, suñu xarit boobu, mama sa yaay.
Léegi namm naa la. Seen copine boobu.
Waaw, suñu copine boobu di Mu ngi ci live bi aca mama.
Kounkandé, ziar naa la bu wér. Kounkandé.
Foon naa la, waaw.
Delloo na la foon bi.
Waaw, léegi Kung, da nga wax nga am loo souligner, mu mel ne daa am loo ci bëggoon wax, mais da nga ko bàyyi foofu, muy guy gi nekkoon ci biir kaso bi. Guy googu, ndax kéemaan dafa am wala déet? Deuxième bi, keroog ba nga fi yéegee, am na loo waxoon ci suuf bu seddee ci biir kaso bi, yow am na loo doon def. Dama bëgg nga ñëwalaat ñu ci loolu.
Dëgg la.
Waaw, alhamdulilah.
Lu tax Lu tax nga souligner guy gi?
Guy googu jeesi dafa nekk barab boo xam ne barab bu jinne la. Barab la bu yéeme boo xamante ne barab boobu am na benn jinne goo xam ne moom la ñuy wax fujur ak nujur. Ay jinne yu mag lañ yoo xam ne fa laa leen fekk.
Jinne yi góor lañ wala jigéen?
Fujur ak nujur ay góor lañ. Bi ma ñëwee, ñu ne ma: "Yow Kounkandé, yow ku dëgër bopp nga." Ma ne: "Loolu moo tax ngeen wax loolu?" Ñu ne ma: "Sa moroom yi fi jaar yëpp, ku fi ñëw tëbal nañ la, kenn ñeme fee toog. Yow nga ñëw rek toog ne dëjju si garab bi."
Ñoom ñooy wax ak yow nii?
Ñoom ñooy wax ak man noonu. Est-ce que yaa ngi may dégg bu baax baax? Ñu ne ma borom mboolem as sëriñu asaraarkat, borom xam-xam bu fa toog naan danga fay samp maanaam zawiya, jinne yi dañuy bàyyi ba guddi gi ñu ñëw tee seen sabar yi di tëgg: "Gunaake yeewu leen, gunaake yeewu leen." Gaa yi jug di tëgg, di dégg ay sabar te duñ xam ñen ñooy tëgg sabar yi, ndaxte jinne yi ñoom ñooy tànn beer guddi gi.
Gunaaka yeewu leen, gunaaka yeewu leen.
Gunaake yeewu leen, gunaake yeewu leen.
Ci biir kaso bi.
Ci kii bëri na xam.
Dañuy jaaxle, dañ naan leen tëgg yi fa muy jóge. Bu guddee laalaa ñu daw dem dugg si biir nekk, waaye man si garab bi laay naan dëjj ba heure gu ma neex di jaamu Yàlla.
Ñuy tëgg sa wet, nga toog rek fi nga toog.
Ndeysaan.
Ma toog fi ma toog di wérdu samay salaatul fatihi. Si la am jinne bu gën a mag nag, jinne googu moom la ñuy wax fujur, moom moo ñëw ne leen: "Kii ngeen gis ni sëtu Cheikh Omar Foutiyou la."
Ndeysaan.
Bu guddee mën naa la mosal benn kemtaan bu ndaw bi ma doon def fa, boo xam ne moo doon jommal gaay yi.
Ñëwal.
Bu guddee damay def nii sama karaw bi.
Waaw.
Karaw bi weex tal, ma mel ni paa yu màgget yooyu. Loolu moo doon jaaxal gaay yi, maanaam ma mel ni ku bejaaw daal.
Te
Ñi nga bokk chambre dañ koy gis.
Waaw, am na doon di koo xam ne ma waa ne borom bopp la. Bu guddi jotee dama naan nii sama karaw bi, karaw gi weex tal, mu mel ni maanaam comme karaw bu weex tal comme bejaaw. Loolu nag mooy karaw bi nga xam ne moo jommaloon détention bi ak garde yi. Maintenant pénitentiaire, loolu moo leen jommaloon ci man, loolu moo tax ñu ragaloon ma.
Ci ak a bëri xam-xam nag.
Loolu doy na waar.
Bëri xam-xam.
Bu fajar jotee, 6 heures du matin, avant Comme 6 heures du matin day ñëw, jël liste bi di lim, xool na Kounkandé daw na wala dawul.
Ah, dafa bëri xam-xam.
6 heures du matin lay ñëw moom garde bi. Bu ñëwee day laaj ko: Ana Thierno Kounkandé?"
Loolu.
Ma ne ko: "Maa ngi nii toog." Mu ne ma: "Dama doon xool ndax daw nga wala daw, comme yaa ngi fi baax na. Ana Daouda Ba?" Daouda Ba ne ko: "Maa ngi nii." "Ana Jean Christophe Sow?" Mu ne ko: "Maa ngi nii." "Maa kon daw leen, yéen a ngi fi." Garde bi daal di dem yoonam. 5 heures lay ñëwaat, xoolaat ndax Kounkandé daw na wala dawul. Loolu seen règlement la, ñoom waa administration pénitentiaire.
Seen la tee.
Dañuy rappel, waaw.
Xam nañ ne boo bëggoon dem da ngay dem.
Bu ma bëggoon a dem, dem naa.
Dañu xam ne boo bëggoon dem da ngay dem, boo bëgg jinne yi.
Dox fa ma sëñ bi, dégg nga mu baax baax. Laaj ma deuxième question mooy lan, jeesi?
Nga am si.
Beneen bi mooy am na loo fi développé woon. Merci la diva. Gars yi, atteindre leen objectif bi mooy casquette boobu ci kaw. Bu leen fàtte abonné ci étoile boobu. Exclusivité ngeen am ak Kounkandé ci biir prison bi la fa xew. Ah, ci loolu lañ nekk nii. Donc wax na leen yoon bi ba muy dugg ci kaso bi ak ñam fa bokkaloon néeg, nit yi niñ ko doon accueillir, xale yeeg popularité bi mu am rek ci biti moom la amoon ci biir. Donc waxal na leen guy ga la fa doon xew, jinne yi génn guddi. Mais dafa am loo fi waxoon keroog ne da ngeen doon tëdd ba guddi nga dem ci ëtt bi. Comment ça se fait? Parce que prisonnier moom, wax dëgg neex Yàlla, bu duggee ba ñu tëj fa mu nekk rek, gaw ma ne dinañ la ubbi laat ba nga dem ci biti. Nan nga doon def ba dem ci biti?
Waaw, loolu alhamdulilahi rabbil alamin, ñuy sant Yàlla bu baax di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag ay façon xam-xam la yoo xamante ne bi ma amee 7 at ci laa ko jàng. Kooku maa ngi ko jàngee maanaam suma dëkk bi ñuy wax Madina Gounass. Maa ngi koy jàngee si région bi ñuy wax Kolda la, Madina Gounass. Maa ngi si jàngee si village bi ñuy wax Daaka Madina Gounass. Foofu laa jàngee xam-xam yooyu. Xam-xam yooyu, soxna si, moom la yonent Yàlla Moussa yore woon. Mais dañ koy liggéey ci Alquran. Hib aw masazun bi ismullahi al azam, mbootu tarixa tijaan la. Kooku da nga koy liggéey, maanaam asmaul husna yi 99 la. Léegi nag centième turu Yàlla bi dañ ko nëbbu, góor Yàlla yi nag ñoo koy xam. Turu Yàlla boobu moom laa doon liggéey entre 2 heures, 3 heures du matin, ba Yàlla may ma xam-xam boo xam ne mun naa génn ci biti te kenn du ko yëg, kenn du ko xam.
Xanaa duñ la gis, da ngay trans.
Jisman wa ruuxan wa qalban nag. Am na ñu bëri ñu yaakaar ne ruuxan, jisman wa ruuxan wa qalban, maanaam xol, jëmm ak ruux yëpp day génn si biti, toog si biti. Na leer, notel loolu, note ko.
Mais yaram bi fu muy nekk ci biir?
Qalban wa ruuxan wa jisman, dama la ne ñoom ñett ñëpp dañuy ànd génn ci biti.
Am na lu ma rëcc ci kaa bi de. Sa jëmm yow dina génn wala sa ruu rek ay nekk ci biti?
Jëmm ji ak ruux bi ak xol bi yëpp day génn ci biti.
Waa léegi foo doon aw yow?
Xam nga lu ñuy wax tasruf, maanaam gëmm rek nekk ci biti. Si bunt bi laa jaar xanaa. Xam-xam la, dañ koy jàng.
Loolu garaaw na de koŋ.
Waaw, xam-xam bu wér keng la. Am na ñoom ñoo am na ñu ko yore fii Sénégal. Di ci def.
Man bu ma mbaat bu la neexee du ma jékki-jékki gis la fi.
Waaw, léegi nga seen ma de.
Wër na Yàlla.
Mouhamadul Bachir.
Déplacement.
Ñaari weñ lañ fi yónni démb, ñaari weñ.
Waaw, cheikh bi koo koy Voyager dans le temps.
Bachir, fi loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Moom lañu moom la ñuy wax Maqaama tasarrufat.
Sëriñ, maa ngi lay ziar bu wér.
Yàlla Yàlla nangu ziara kay faale Tey.
Dëgg la.
Ziar nañ leen, sëñ Xaadim, ziar nañ la. Amadou, ñëwal ak sa question.
Yaa ngi wax ko am solo si Ismulaay azam bi, si centième tournée de la bi.
Asalaamaaleykum. Ziar. Ah, soxna Dieye si, maa ngi lay ziar.
Waa, delloo naa la ziar.
Yàlla nangu ziara.
Ahmad King Bachir, kii kan la? Keneen ki ci des Ndioro wala?
Ndioro la.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Waaw, Sëñ Xaadim.
Adja Ndioro, maa ngi lay ziar. Ajaratu.
Ziar naa la, sama sang bi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ete dans 25 minutes émission bi jeex.
Sant Yàlla bu baax.
Ok, Amadou, ñëwal ak say question.
Kounkandé, maa ngi lay màggal bu baax.
Ahlan wa sahlan, Yàlla Yàlla nangu ziara. Ahmad Bamba Mbakke, ñu ngi lay ziara di la ndokkel.
Delloo ziar bu wér.
Delloo ziar.
Di la jox sa wàccuwaay.
Amina Fall.
Man na maa laaj sama question wala?
Xaaral Amadou ñëw.
Bismillah.
Wala bu la yaa xam te mën ngaa kii de ba pare.
Non, Amadou, ñëwal rek.
Waaw, bisimilah. Man Kounkandé, lu ma doon laaj ma man kaso ni mu méttee, yow nga ne yow yaa fa téyewoon sa bopp daal, te nga am ay soxla yu bëri ak nit yi la soxlaa nu mu bëree bëri yëpp yëpp yëpp, nit yi la soxlaa nu mu bëree, yow nga nangu ne ak nit yi tuuma yi ñu doon def yëpp, munoo woon a wane ci période boobu noonu benn kemtaam nga xam ne amul benn juge bu la du def, du am benn dara du xew daal, nga dellu sa kër si jàmm, xam ne kenn tuuma yi ñëpp nga noppiloo ko rek. Xam nga loolu xar géej moo gën a jafe loolu lépp. Mais loo xam ne tuuma la, yow ñëpp xam ne tuuma la, lu ñu ko rek sa kaw, xaw mën ngaa dem kaso si yomba yomb, mais tuuma joo xam ne loolu dafa ñaaw, ñu tuumaal diw daa jël alalu jàmbur wala dara, da nga xam ne loolu lu ñaaw la. Lu tax nga nangu woon te nga xam ne yow am nga baatin boo xam ne si ni juge ñemewu laa woo, waxantuma la ak ba ay di yónni ay 30 éléments ñu lay jël si, mel ne benn mu ko mën a waxee koo xam ne sax day def comme terroriste wala dara, nga nangu loolu noonu te defoo dara, wane woo benn kéemtaan, te nga xam sa bopp ne yow mën ngaa def ay kéemtaan yoo xam ne dara doon woon xew. Loolu moo ma jaaxal daal, loolu laa bëggoon nga indi ñu si ay leeral.
Waaw, loolu tontu bu yomb la, sëñ bi, boo xam ne sax bu gàtt la. Yonent Yàlla Yusufa alayhi salaatu wasalaam, yonent Yàlla la boo xam ne dañ koo yónni. Ab yonent mooy ku gindee ko ci Yàlla. Moom Yusufa. Yusufa liñ ko tuumaal moo gën a garaaw liñ tuumaal Kounkandé, mooy viol jigéen, yàqataan jigéen. Maanaam tey ji ne Yusufa maanaam bañ, maanaam bañ ba bëgg a dee, maanaam mu jaral ko mu dem dugg kaso 10 at, te Yàlla jox na ko maqaama nubuwa. Ab yonent mën naa def muxjiza, mën naa def karaama. Yusufa bu ko neexoon, maanaam si kaso Misra, bu ko neexoon mu def karaama, fay coow li dem ñibbi këram. Waaye dafa dugg si biir kaso bi, dox mission bi, fekk fa ñu réer, mu génne leen si réer boobu, dugal leen maanaam si nuuraan yiw, Dugal leen ci xam-xam bi nga xam ne maanaam tey jii mooy loolu la, moom la diine maamam yonent Yàlla Ibrahima nekkoon, génnee leen ci seen caaxaan yooyu. Te moom ab yónnant la, yónnant. Waaw, léegi masamaana benn jaamab Yàlla bu simple boo xam ne maanaam comme Kounkandé, jaamab Yàlla, maqaama Abdullahi, moom laay ñaan Yàlla nekk ab abdu. Abdu mooy jaamab Yàlla bi.
Xam nga Waaw, Ma eggal, ma laajaat.
Laahi. Non, non, doo ma dagg bi ngay laajte, bi ngay posé question, da ngaa wax ba pare.
Bismillah, waaw, non, waaw, Garaaw. Garaaw.
Doo ma bu dee rek may dagg rek nga pousse keneen posé question, parce que man kenn du ma maanaam ruuxu lay waxee, ma waxee bakkan, nafsu.
D'accord.
Leer na?
D'accord.
Xam nga yow maanaam sa question bi question bakkan la, nafsu la, parce que bu doon ruuxu la, bu doon am nga baatin, doo wax ne maanaam tey man bu doon man Yàlla may na ma maanaam karaama, war naa def karaama, ma génn kaso bi dem ñibbi. Man su ma neexoon aéroport kenn du ma jàpp, ci gàttal rek. Bi ma waree déclarer géej bi, maanaam monsieur Antoine Félix Diome, ministre de l'Intérieur, yónnee na police centrale ñëw ba sama biir kër gi pour jël si ma, mais mënuñ maa yóbbu. C'était le 18 août 2021. Te pourtant xar géej gi cooba moo gën a rëy, maanaam ay tuumaal xar xaalis, ay xaalis jàmm xar géej. Kooku ma mënoon see dem kaso, waaye teewuñ ma. Bu ñu ma convoqué ba ma demee police centrale, su guddi gi lañ ma bàyyi ma dem Kaolack. Kon loolu maanaam ay détails la, phase boobu nañ jàll foofu. Léegi nag maanaam nga ne lan moo tax defuma karaama pour maanaam génn détention bi dem sama yoon. Mission lañ ma jox si biir barab bi te dama ko war a matal si biir barab bi. Kaso bi am na ñoo xam ne dafa metti si ñoom, man sama kaso dafa neex, aljana laa fa doon dund. Te yaakaar naa ku ma xool dina xam ne kii maanaam li mu fa doon dund maanaam aljana gu saf sàpp la. Te am naa si ay seede yoo xam ne maanaam ñu ngi si barab boobu ñu ngi koy dëggal, parce que keroog bi ma génnee toog naa 2 semaine ci laa def interview. Amul kenn koo xam ne génn nga def intervention, lu ma wax si interview bi nga weddi ko, amul, parce que loolu laa fa dund. Du dëgg. Yow moom loolu mooy sa tontu. Bu ma neexoon gendarmerie su ma ñëwee aéroport kenn du ma téye, man su ma neexoon man kenn du ma jàpp.
D'accord, xam nga man boo ma yóbboo si wàllum yenente, xam nga yenente ñoom dañuy joxe ay exemple ci ay yeneen nit. Même karaam bu dul génn, karaam bi ñu def mooy dañuy indi pour nit di tuub ak yooyu noonu. Yenente loolu mooy mission quoi. Deful ay karaama, day def karaama pour nit ñi tuub, mais deful ay karaama koo xam ne yow xam nga yow mën ngaa def li la Yàlla may, mën naa may yenent lu ko ëpp, mais du ko permettre bu mu koy def. Xam lu ma la wax, nit simple bu ñu tooñ mu leer na dañ kaa tooñ, mu am pouvoir bu mën a utiliser, mën na kaa def, mën na kaa defal boppam, bokkut ak yeneen. Te yeneen Yàlla Yusuf tamit Yàlla da koo setal, da koo setal ci boobu noonu avant muy dugg kasa dañ koy tooñ dugal ko fa. Xam nga yow ñun yow juge bi dalaa condamné, mais yeneen Yàlla Yusuf Yàlla da koo setal ci biir alxuraan.
Léegi xam nga lan mooy tontu bi? Juge bi moom fekkee woon na maanaam bi may jëflante ak client bi.
Je sais pas.
Tontu ma.
Non, xaw ma si dara.
Procureur bi fekkee woon na bi may jëflante ak client bi.
Déedéet, xaw ma si dara.
Gendarmerie ñi ba may jël si ñoom fekkee nañ bi may jëflante ak client bi.
Non, non. Enquête bi
Pourtant ñoom si Napoléon lañ sukkandiku, maanaam di xàttee loo xam ne fekkee woo ko, kon ñoom juge bi daanu nañ.
Waaw, mais par contre Youssouf nag bu nekkee dañuy jëlaat ci histoire Youssouf, Youssouf Yàlla dafa wax ci alxuraan ne daan ne bu nekkee dakaa jàpp ci ginnaaw expliqué ko, Yàlla ko expliqué ba ci kanamu kii ba ci kanamu sëñ ba fa nekk, nu mu tudd, ki nekkan ci jamono boobu noonu.
Xamoo nu mu tudd?
Maanaam ah fala ma mën naa laa tare alxuraan ji boo ko bëggee.
Non, yooyu day guddal, day gàtt, day guddal wax ji.
Maanaam su su fekkente ni si su fekkente ni si vérifié nañ ko Bu fekkente
Léegi yow waxal, posal sa question rek ñu jàll parce que amuñ jot.
Voilà.
vérifié nañ ko mu muy xottee ko ci kanam.
Waaw. Ci kanam, voilà, noonu la demee ba mu jeex.
Ñu xam ni da koo violé, mais bu fekkente ni dafa xottee ko ci ginnaaw, ñu xam ne da ko doon moom ndaw si la.
Boo Ndaw see ko topp, voilà.
Ci tënk daal.
Xam loolu ci alxuraan la, Yàlla moo ko seetal avant muy def dara. Ku ko doon dugalaat da ngaa tooñ rek dugal ko, mais yow da nga am maqaam boo xam ne te yow leer yow xam nga ne dañ laa tooñ, ma ne nga mënoo woon a utiliser pouvoir bi nga xam ne am nga ko, ñoo xam ne ñoom nga xam ne doo dem foofu noonu daal.
Man xam nga lan moo ma gënaloon? Ma dugg foofu moo ma gënaloon ma génn.
Waaw, loolu moom kii na, bu nekkee moo la gënal rek jeex na.
Xam nga la moo tax mu gënal ma? Man bi may jógee Fass di ñëw foofu dañ maa tànnal ñaari mën, maanaam dee wala dugg kaso. Parce que coow li bari woon na si man, coow géej gi.
Léegi nag fa lekk nag, maanaam li ma waroon matal sama mission, maanaam at maqaama bu may yóotu si biir détention bi, foofu laa ko mënoon amee, mais mënu ma ko woon amee si biti. Est-ce que yaa may dégg bu baax lay?
Maa lay dégg bu baax.
Aha, mabrouk.
Léegi mu des kii bi wala amaan naa beneen kii, wàllum kii rasa yi.
Waaw.
Xam daa mel ni lii ma gisaat nii ay rasa la, kon rasa yu njëkk yi.
Waaw, dik moom la, xanaa xam ne ko.
Te yooyu noonu même rasa yi la.
Waaw. Dara Virgule.
Damaa bëgg xam. Déet, yow xam nga foofu dañoo wax kuñ condamné balaa ngaa dugg dañ lay wat, n'est-ce pas?
Waaw.
Yow wat nañ la wala watuñu la?
Man sama karaw jox naa leen ndigal ñu dagg ko.